Julli ci yonentam, ngi leen di nuyu, di leen balu xaq, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi ak taxawaay bi, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal gannaaw Yàlla. Tey bi ñu invité ñu teew fii war a waxtaan thème bi ñu jox di Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, li ko diine jaral. Ñu jóg ngir waxtaan ci loolu na ab diir. Yàlla na suñu Borom def jataay bi muy jataayu barke, jataayu njëggal, wér-gu-yaram ak fan wu gudd. Suñu Borom Yàlla na xiir ci boppam te jàppandilal nu aw yoonam te won nu lépp loo xam ne ñu gis ko moo gën ci ñun, fegal ñu lépp loo xam ne gënul ci ñun, ci zahir ak ci baatin. Cheikh Ahmadou Bamba, li ko diine jaral, moo bu ama am solo la, bari njëriñ bu mat a dégg, mat a waxtaane, mat di fàttalente. Ndaxam sax Sëñ Tuuba liñ ko waxtaane bari na lool, daanaka waxaat leen ci lu ngeen mësula dégg lu jafe lay doon. Dinaa di wax ne kaset yi nga xam ne yépp nañ ko ci waxtaan ëpp na 1000 kaset, yu ci bari réer na, yenn enregistrement bi amul solo, neexu la jëriñoo, te loolu lépp li ci jëm ci moom moo ci ëpp. Kon waxtaan nañ ci bataay yi. Dafay nag nit ku ñu war a xam, di ko war di fàttali ko, di ko tudd, muy teew ci xol, di ko yeesal, di ca dugal leer, di ca dugal ngëm, di ca dugal Yàlla, xam ko ak gëm ko ak bëgg ko. Dégg ngeen sëñ Moussa Ka di wax ci Jazaawu Shakoor naan su dul woon dem bi mu demoon ci géej gi, wolof yépp daañu nasaraanu te kon ñépp daañu dem safara. Moom ci boppam mu bind ne bi muy ñëw ci jamono, dafa dikk ci jamono boo xam ne ci réew mi ña ca doon dund ñépp dañoo waroon a dem safara, bu dul woon ak moom ñu dem safara. Kon mu dikk di xéewal gu yaatu gu matale. Ni sallallahu taala alayhi wa sallam, sangam boobu di xaritam, di ko gërëm, wax ne innama ana rahmatun muhdaatun, man duma lenn lu dul yërmande ji suñu Borom indi ci mbindeef yi. Moom itam kon muy yërmande ju yaatu ci réew mi. Ñu ko di waxtaane, ñu ubbi xol yi, déglu ko bu baax, ndax gannaaw nit Yàlla ñi fu ñu leen di waxtaane rek yërmande Yàlla day wàcc, te xol yi dañuy taatan, te xol bi gën a set, gën a ubbi ko, mooy ëpp lu mu taatan. Déglu, ndax roo dafay lu foor, moom rek kay dara daanaka. Li ci des ban la, suuf la, ndox la, day des ci suuf, du yéeg mukk jëm asamaan. Kon ruux mooy liy yéeg. Lépp lu Yàlla bind nag dafa am ruux. Jëf yi muy jëf dañoo am ruux. Boo gisee ñu naan malaayika yi dañu yëkkati jëf yi, yëkkatiwul nit ki ak i cëram, ruuxu jëf jëmu jëf la ñuy yëkkati, mu jaar ci juróom-ñaari bunti asamaan si, ñu di ko seet luy gàkkub xol bi nga xam ne boroom a jëf-jëf ji, mu di ca tâche ba muy bu rëccee juróom benn asamaan sépp, asamaan su ci ne malaayika ma ca toog, ñu ko sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan, dana jëf dana rëcc, malaayika yépp duñu gis ay ji ci nekk ba àgg suñu borom rek xam ko, te dañ koy delloo borom. Kon jëf dafa am ruux, ruux gi rëyaayam, jëf ji rëyaayu ruu gi mu am ak leeraay ga ak sellaay ga ak diisaay ga ci biñ ko dee peese yépp mu ngi aju ci ngëm gi ak jikko yu rafeti boroom. Ma ne sëñ Tuuba muy sa sëriñ, am nga xaas li ñuy wax chance, waaye am nga it sas. Ndax nit boo bëggee gën a jëriñu ci moom, na nga ko roy, ndax jikko yi dañuy xëccante. Kon jikko ju rafet Am na solo ndax da ngay niroog kon ki nga roy, te na nga gën a niroog moom rek yemal xiyaam nga gën koo jege. Na nga ko gën a sopp itam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba, nit ki ko mu sopp lañ koy booleel yomal xiyaam. Kilifa yi diine yi mat kilifa yépp buñ teewee yomal xiyaam, kenn ku ci nekk ñi aju woon ci yow, sa roo day xëcc seeni roo. Ñi gën a xëccu mooy ñi gën a niroog moom ci jikko, ñi ko gën a sopp, ñi ko gën a fonk ak ñi ko roy. Bu fekkee ne dafa ne bi ma ñëwee dama war a xettali, moo ma indi, wax na ko ba tàyyi, ndax moom bi mu ñëwee la dal di wuuteeg doomu aadama yépp ci lu nekk, ci melo, ci xel, ci xol, ci jëfin, ci bëgg-bëgg, ci coono. Xam ngeen ne lislaam bi mu duggee ci réew mi dafa ànd ak tasawuf. Mu arrixoon yi, maanaam historien yi, dañuy wute di werante ndax lislaam Mauritanie la jaare dugg Sénégal wala Mali. Ñaar yépp la, ndax xam ngeen ne fii Sénégal kenn jihaarul ba dugal nit ñi ci diine. Ñi fi jihaar sax dañ fay juddoo fekk fi diine, ñu jihaar ngir bëgg cee dugal ñeneen. Da nga daan gis jullit dugg ci bërëb bu lëndëm, xamuñu luy diine, mu dikk di ab julo, di nit ku set ay yére, di nit ku civilisé, di nit ku jekk, di ko yaru. Bu kàbbaree di julli, ñépp walbati ko di ko seetaan. Bu jullee ba noppi, mu jaaxal nit ñi, kii li muy def lan la? Dañ koy dal di wër di ko laaj. Muy misaal lislaam ni mu demee, tàmbalee ca li ngay njëkk a jot, mu di melo muy jox jullit bi, yaru tegi, teggin yi, set gi, laa biir gi, rafet gi, ab jëflante nit ñi di rafet. Ko defee ñu ne ah, jooju diine day ñun xamuñ ko, jooju diine day am na solo. Waaw, diine ji lan la? Mu dal tàmbalee jàngale tawxiid. Ay làkkat mooy ñi ci gën a bari. Sénégal nag fi seen xaas gën a amee solo mooy fi fi tasawuf gaa yi duggee. Te xam ngeen ne ba mu seetee lislaam fi mu jaar fépp fu fi nekk, ba mu fay soog a jaar, bi mu amee ab diir la ñu am ay kàngam yoo xam ne ci kummalul awliya yi la ñu bokk. Bu ko seetee fi mu jaar, bokk na ci xëy na li tax suñu boroom mu sédde jullit ñi lislaam mu di mucc ëllëg, mu sédde ñeneen ñi àdduna. Fi mu jaaree lislaam, ba mu jógee Makka, daanaka ci saxaara bi la jaar ba muy agsi ci fii ci sowu. Xam ngeen bu dikkee Espagne, espagnol yi, lii dafa bokkul ci li nu war a waxtaane, waaye 800 at yañ fa am ba nu ñu leen génnee ak nañu def ba benn jullit desatu fa, xam ne booba nekkul woon seen wàll. Nit ña teewoon booba ca fooba sa jamono booba amuñu dara ci lislaam. Gis ngeen nit nañ leen génnee. Lislaam nag dox. Ku ñuy wax Uqbatu bnu Naafi, siiw na, dégg ngeen ko. Ba mu jógee, xam ngeen ne Taariq ibnu Ziyaad moom mi tax ñu wax jabalu Taariq, maanaam détroit Gibraltar, ba mu jógee Maroc, ay berber gën a bari ci ñi ànd ak moom, moo ñëwoon foofu ci Espagne. Ba mu agsee, taal gaal yi nga xam ne moom lañ dugge woon ngir di leen wan ne da ngeen di moom dëkk bi rek toog fi, waaye mënu bu leen def seen xel ci dellu. Kon bu ñu leen gañee ba dàq leen, du ngeen amati fu ngeen dem, dal di taal gaal yi ñu duggee woon. Loolu ba tey dugalul lislaam ci Sénégal. Lislaam moom, ni ma waxee woon sànq, nit yi tasawuf ñoo dugal lislaam ci Sénégal. Ñii jóge Mauritanie, ñii jóge Mali. Am na ñi nga xam ne ñoo yóbbu lislaam Mauritanie, ñooña am na si ñoo xam ne dañoo jaare Mali. Kon mënuñu ne lislaam mu ngi dugge ci benn bërëb rek, jaare na fu nekk. Ñu gis nag ne lislaam bi mu dikkee Sénégal, Sénégal yi nangu nañ ko ak seen ñaari loxo, dal di nekk nit ñu nangoo gëm, muy ndab yu sell yu war a sotti ay secret. Secret yooyu nag ñu ko war a indi, nit ñi ñuy tànn la ñu doon.
Yàgg ngeen a dégg ay borom xam-xam ak i wàllu yu dëkk ci réew mi yoo xam ne ñëw nañ ba dem, Sëñ Tuubaa soog a ñëw. Xam ngeen ne ñooñu bari na si ñoo xam ne bind nañu ay téere di xamle lislaam, waaye xam ngeen ne Sénégal bii suuf si dafa nooy, amul ay doj, amul lu ñu mën a tabaxe. Lim daan dëkk ay ñax lay doon, di ay néeg, bu tàkkee li mu amul lépp mu lël ko. Loolu moo tax ñooñu ñu ci bari seeni mbind ñëwul, gisuñu leen. Tubaab yi doon def réew mu ñu conquérir, bu ngay njëkk a seet manuscrit yi, booba xamaguñu móol, dañuy bind ak loxo, yóbbu ci lu bari. Boo demee musée de l'Homme à Paris, da nga gis téere yu bari ñu bind ak loxo, yoo xam ne lu yàgg la, seeni borom xamatuñ sax ndax seeni maam a ko bindoon wala déet. Diine ji dugg Sénégal ba daj, xam ne ñuy jihaar te génnuñu Sénégal, ay roq rek lañ jublu woon, waaye ñi nga xam ne mooy Kajoor ak Bawol ak Jolof ak Saalum, lu bari ci ñoom duggoon nañ ci lislaam ba noppi. Xam ngeen ne ba ca Maam Maaram, ba ca ña ko wees ñëpp, ñu ñëwoon ci lislaam, jàng, xam diine, xam lépp la. Gis ngeen ne dañu wax ne waa Mbàkke yi Kokki, waa Kokki jàngal nañ leen. Digression bu xaw a gudd lay doon, introduction, waaye li ma gàttal ko, dal di dikk directement ci dikkug Sëñ Tuuba. Waaw, boobu jàpp na, baax na. Da ngeen déggul, déggul, ah, déggul. Yii ñoom ñooy doxal, bii rek ci dox, bii rek moo ci dox, yëpp doxuñu. Ah, caméra yi la. Waaw, kon na indi. Waaw, baax.
Waaw, benn bi rek, benn bi rek.
Baax na, indi kon. Su ma kilee, su fekkee ne dégg leen, ngeen wax ma. Su ma ko waree sori, ngeen wax ma. Su waree jege, gën a jege, ngeen wax ma. Waaw, baax na. Kon ci gàttal, sëñ bi bi mu dikkee ci jamono, ni ma ko waxoon ci njëlbéen gi rek, dafa dal di wuuteeg nit ñi fekkoon, donte ay doomi soxna yu jàng Yàlla, gëm Yàlla, di jaamu Yàlla, xamuñu leneen lu dul loolu dafa fekkoon nit. Waaye suñu borom moom dafa wuute leen bindee fii, ndax ku ñëw ngir xettali àdduna bépp, niroog koo xam ne Yàlla baaxe na la ba yow ci sa bopp rek nga jaar ci yoonu texe te doo ko wàcc ba ba ngay génn àdduna. Ci ndawam ku wuute xale yi la, dal di bëgg li nga xam ne moom la nit Yàlla yi di bëgg, moo di beru, du jaxasoo xale yi, bu jàngit day fab àlluwaam dem ci béréb boo xam ne du dégg coowal ñi jàng, bu xale yi fo du ca bokk, fu mu toll. Kan àgg ci wax na: waala ni labraaru fi uxraaya wan qaadali bilantiha qiraaya. Labraar yi suñu borom tànn ñëpp, man la ñu àndal yowmal xiyaam, te bu sama beer ne ñëwee gi ma suñu borom di jox du yem, amul yemukaay, du jeex mukk. Loolu nag bi mu ñaanee ne loolu mu bëgg, ndax woor na ba tey, bu dogee, xam ngeen ne aji woor bu dogee rek dañuy nangu ñaanam, te ñaan ilxaax lañ ci taamu, mooy sax ci rek di ñaan bañ a bàyyi. Ndax ñaan day tax suñu borom sopp nit ki, ndax ñaan tawxiid la, mooy wacc nga lépp, dara mënul dara lu dul Yàlla, ma war ba di ko jublu ci moom, jox ko sama lépp. Dëkk ci ñaan guddeeg bëccëg, ba ñu won ko loolu ne ko li ngay laaj tëj nañu bunt ya, mu ngi mel ne caabi réer na, kenn mënatu ko am, jamono ñu ko mënoon a am weesu na. Mu ne waaye lu ñuy jaay la, ñu ne ko waaw, mu ne jënd ne ko. Xam ngeen ne yoonu géej gi moom Waxtaane nañ ko ba tey. Li ma waxoon rek, kenn lu mënul leen a waxati ci Sëñ Tuubaa lu ngeen mësul a dégg, waaye nag lu gën a bees gën a neex, ndax day xëcc xol di ko fóot, di ci dugal geneen leer ak cofeel. Te wax naa leen ne leen cofeel mooy boole nit ki ak ki mu yaakaar ëllëg, al mar'u ma'a man ahabba. Te nit ki noo gën a xame ay jalooreem ak baaxam ak réem ak fooraayam, da nga koy gën a bëgg, da nga koy gën a respecté, daf lay gën a saf. Te xam ngeen ne li ñuy wax autorité lu am taasir la, maanaam lu am influence la ci xolu nit ki. Nit ki ndigal bu la nit digalee ne la defal nangam, loolu ndigal loolu dafa am ruu. Ruu gi réyaayam mu ngi aju ci ki la digal. Ki la digal nam gën a réyee ak nam gën a xamee Yàlla ak nam imaanam gën a saxe, lam la digal noonu la ëppee ruux, ruuxam ëppee doole. Wax naa leen yemal xiyam ruux yi la ñuy peese, ruux yi jëf yi. Kenn du peese jëf yi, ndax jëf lu amul la, lu kenn mënul gis la, te ay cër a koy jëf, te cër yi dañuy jëf ba noppi bàyyi, buñ bàyyee kenn dootu gisati jëf ji. Waxtaane nañ ko barki démb ci misaal ne leen boo gisee ñu naan diw dafa bëggoon suukar, naa ko sarxel suukar, dafa bëggoon liptal wala dafa bëggoon guro, guro gi nga ko sarxel, guro gi du dem ca moom, waaye sarax bi jëf ji nga jëf joxe gi nga fab sa xaalis jënde ko guro sarxe ko, ruuxu jëf jooju mooy dem ca moom, neexe ci moom neexit wu raw guro, faj maru guro. Ndax xam ngeen ne ruu dafay am lu koy topp ci lu jóge ci jëmm ji ci ay melo, li koy tilimal ci jëmm jee ko jëfoon, la koy fóot ay ruux lay doon, ruux yi ñaan yi ñu ko ñaanal wala kaamil yi ñu ko jàngal wala jëf ji mu jëfoon. Di nga gis ne kon jëf mu ngi amee solo ci yéene ji, na yéene ji gën a rëy rek la roox ga gën a màgge, gën a leer, ni ma ko waxee woon sànq, gën a diis ca balance bu ñu koy peese. Jëf malaayika yi daañu ko yëkkati mu mel ne jant bi weex tàll, set wecc, leer nañ, ceeñeer yu fort di ca génne, muy xeeñ xet ga gën a neex. Ni ma ko waxee woon sànq rek, juróom-ñaari bunti asamaan bu ci dana ca jaar. Malaayika mi nga xam ne dañ ko ne seetal rëy rëy rek ngay seet ci jëf ji, bu ñu indee jëf ji, lu jëf ji leer leer, mu xool kibru bi, maanaam rëy ji nga xam ne moom la xol bi jëf-jëf ji moo ca nekk, day marqué ca ruuxu jëf ja. Tax nit ñi moo tax ma ne ku gën a bëgg a jege Sëñ Tuuba ak bépp wàllu bu mu doon, na nga roy jikko ya. Niyyatul mu'mini ablagu min amalihi, mënuloo koo jot, mënuloo koo roy ba jot ko, waaye roy gi rek, jéem gi rek dafa am tuyaaba te am na mérite. Ndax nit ki set moo ko yóbbu ci yenn béréb yi, te set doo juddu set, fokk nga am foo jaar mu fóot la, ni ki ci ay jëf ak i bàyyi. Dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bala nga koy mën a gis jahran, da ngay sell sell boo xam ne benn tache du nekk ci sa ruux, du nekk ci sa xol, nga xam ne doo am lenn loo def ci àdduna loo xam ne buñ ko nettalee nga am kersa, du am ci yow. Nga boole ko bëgg ko bëgg gu mat sëkk sëkk sëkk, boole ko di julli ci moom julli gu gën a bari te di ko roy. Bu ko defee mën nga koo gis jahran bala ngay dee, nga gis ko jahran ci lu dul gént. Nga xam ne kon ñi nga xam ne waxtu ñu ko bëggee gis gis ko, àgg nañ fu sori, waaye am na lu lay boole ñoom, moo di cofeel gi. Al mar'u ma'a man ahabba, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, al mar'u ma'a man ahabba. Sëñ Tuuba bi nga xamee ne demagul ci géej gi, nattu yi ko fekk ci géej gi dafa jotagul woon, waaye yu mettee noonu fekk na ko ci bi mu daataan dem ci géej gi. Naka la ko fekkee? Doomu aadama nga, da ngay xiif, da nga mar, da nga sonn, da nga fàtte, da nga tawat, da nga wér, da nga am lu la naqari, da nga am lu la neex. Nga bàyyi li la neex lépp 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 ngir am loo bëgg ba fàtte li lay neex, fàtte lu metti. Nga dem ba suukar ak kaani boo ko mosee doo ko xàmmee, ndax gustation, maanaam zawq bi, mëgaat bi mooy soppi ko. Ndax buñ ne la Yàlla am na cafka, daf lay jaaxal.
Waaye li ma waxoon ne lu ci nekk ruux gi moo am solo, ruux gi moo lay saf caf ka goo xam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen wooree di leen dog, bu dog jotee di leen xëdd, nirowu leen ak man damay fanaan fa sama borom mu di ma leel, di ma nàndal, di ma jox may lekk, di ma jox may naan. Lekk googu ak naan googu ruux la, du madd, du matière bu ñuy joxe. Nattu yi mu am ci géej gi, suuratul Awaani, suuratul Baqara, mi'ataani wa xamsun wa samaanuuna, 285 yu ci bari. Xam ngeen ne Ndakaaru mooy buntu nattu bi, ci néeg bu xat, bu tàng, bu xeeñ, bu bon bañ ko dugaloon. Nangu kaala yi, nangu kaamil bi mu amee woon, summi dàll yi mu soloon, bëmax ko, tànk yi xotti ko ci pont yi bay nàcc, mu tari fa Baqara ak Imran. Gis ngeen, dégg ngeen ko ci Jasaaw Shakoor sax. Am na soxnaam su ma nettali, mu ne ba mu ko sëñ bi bi mu koy nettali, mu ne ah, waaye da saalituma fa de. Mu ko doo saalit moom, saalit moom doo ko def moom. Doomu aadama du ñu dugal ci béréb boo xam ne mënu la toog, waxuma ak di tëdd, taxaw rek, mënu la wéeru sax ndax yi koy jam, lëndëm këruus, bu tàllalee loxoom du ko gis, xamul kañ la fay jóge, xamul lan la suñu borom namm ci moom. Lu nekk lu des foofu wóolu yàlla rek. Suñu borom nag jox na ko ci wóolu loo xam ne buñ boole woon wóolu mbindeef yi yëpp, buñ ko peesee mu wat leen téeméer yoon. Yemale ne booba li mu nekk foofu yépp xalaatu lu dul li muy wuti am ko, xalaatu lu dul boroomam, xalaatu lu dul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne roo dana toll foo xam ne nit ki lu mu xalaat rek roo gi, kàttan roo gi moo koy xëcc, loola day ñëw. Xam ngeen nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Jibril, maam Jaara, ñëpp fekk nañ ko fa. Lu waral loolu? Kàttanu ruux gi, diisaay bi moo waral suñu borom dikkee ko loolu ngir gën koo dëfal. Donte moom daanaka bu ko fa dara fekkul woon it, ndax yaqin boo ca àggee mooy tumaaninatul qalbi, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Tumaaninatul qalbi moom da nga naan dara mënatu la yokk, waaye nag yokk gi beneen xeetu yokk yoon la moo xam ne àggagul ca. Kon jëmm jooju ñëw ngir xettali lislaam, xettali na lislaam bi mu jógee ci géej gi. Lan mooy seede si? Cheikh Saadu Abihi radiallahu taala anhu, bayt yi mu ko bind yónnee ko ko di ndokkeel diine ji: hani an liza diini al garibi allazi xadaa yatihu sururan minkum wa iftixaara. Maa ngi ndokkeel diine ji nga xam ne mu ngi sigarewu di puukare léegi, gannaaw ba nga xamee nekk na ku tumuranke, ku ñu fàtte, ku ñu woyofal, ku ñu neenal, moom diine ji. Sëñ Tuubaa bu yemal xiyaamee, bu ne bu diine ji taxawee ba di ko seedeel, ku ko fekkee da nga bég, insha Allah. Li sa diini xaribi la Cheikh Saadi bu wax radiallahu anhu, hani an dafa ndokk, dafa mel ne diine ji jëmmale woon joo xam ne dafa ràgg, wopp, léppam di metti, mu xiif, mar, ñu fàtte ko, sànni ko ca àll ba, kenn xoolatu ko. Mu dellu si di ko yafal, ku suur, ku rafet, ku set, ku sañse. Cheikh Sadi bu ne hani an li sa diini al garibi lazi xadaa yatiihu sururan, léegi mu ngi tiitaru, mu ngi sigareewu ngir dëkk waftixaar ak di damu, di la damoo yow sëñ Tuuba. Cheikh Sadi boo ko wax radiyallahu taala. Fa yaa ajaban baabul mataabi mufattaxan li kulli muridin raama minhu jiwaara, ila axirihi, ila axirihi. Ci waxtaan wi ni mu gën a gàttee, ndax laaj yi bu ñëwee luñ ci mën a tontu nu tontu ko. Dañu defoon ne sax maanaam muqaddima bi, maanaam introduction bi du ko soxla, ndax sama ñàkk jot, ñàkk jotuk sax préparé dara wala tëral plan bu may jaar ci nu mu gën a gàttee. La mu doon wuti jox nañ ko ko, ñu ko ko joxee, ndax ci géej gi lañ ko fàtteloo bépp tur yàlla bu ko nit mas a jox. Xam ngeen ne sikkar na tur yàlla yu bari, sikkar wir dina wir yu bari. Nee na bi nga xamee ne jeewal jamono yooyu nga xam ne fi mu ngi fa bëgg a jógee, ñu ngi ko woo Ndar, mu ngi doon sikkar inna waliya allahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihina. Ndax ñoom Tur Yàlla yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ko, bu ci nekk mu diggee ci yiw wudul jeex yépp, ñoom dañ ko daan sikkar. Waaye bu ci nekk ñoom dañuy xam tolluwaay ba nga war a toll ngir bëggam ca foofa, ñu di ko sikkar. Waaye murid bi nga xam ne, murid bi ma ko waxee képp ku jëm ci Yàlla, murid bi nga xam ne dafa bëgg a àgg ci Yàlla, moom benn sikkar la ko sëriñam di jox boo xam ne bu ko ko joxee du ko boolee dara te du ko bàyyi mukk, te charte yam ko jox daf koy matal ba mu àggale ko ci Yàlla. Moom mu ñàkk. Xam ngeen ne taalibe sëriñ bee léppam. Cheikh Ahmad ibn Mubarak mi nga xam ne mooy taalibe Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhuma nee na dama toog ak Cheikh Abdul Aziz ne ko waaw, man daal danaa di fàttaliku ay mbir yu ma defoon yoo xam ne dana ma naqari lool, danaa tiit lool. Mu ne ko bul fàttaliku wala ngay ittewoo ci loolu dara, mënu laa lor. Xam nga lu lay lora? Mu ne ko ah. Mu ne ko nga fàtte ma benn bis rek, nga fàtte ma man. Kon taalibe bi def xelam ci sëriñ bi, buy ñaan sax mu teewlu melow sëriñ bi moo gën a gaaw ci ñu nangu ñaan gi wuyoo. Cheikh Abdul Aziz Dabakh dafa ne taalibe, maanaam sëriñ ci wàccuwaayu taalibe bi mu ngi mel ne laa ilaha illallah. Taalibe bi mooy ki nga xam ne dem na ba gis suñu borom jalaaluhu, réyam réyam gi ak màggam gi ak coobareem gi ak lu ko soob def te dara réyul fi moom, xeebul yéemul, mu tiit ne mënu la matal mukk xàqam, mu seet yi ñu tere yépp bàyyi ko ni mu jafe, yi ñu digle yépp def lépp ni mu jafe, mu xam ne mënalul boppam dara, mu ne naa seeti koo xam ne kii dana ma mën a soweel. Ni nga xam ne ki feebar ki seet na ba xam ne dafa feebar, muy seeti médecin, su ko médecin bi nee bul lekk du lekk, su ne ko bul naan du naan, su ko nee bul nelaw du nelaw, su ko nee bul sol yére sax du ko sol. Gannaaw ki nga xam ne feebaru yaram la lay fajal te feebaru yaram dee rey rek la la mënal, ki nga xam ne sa feebari xol lay dindi nga texe texe gu dul dañ mukk, sori yoon nañu. Boo nangulee kii lii, lu tax doo nangul kii lii? Lu koy waral? Sa manque, sa ñàkk ngëm, sa ngëm gu woyof doo ngay tax doo ko nangu, wala ngay dingat, wala nga naan lii sëñ bi mën na ko wala mënu ko. Sëñ bi lu mënul amul. Man kaana billahi laa yu'jizuhu shay'un la téere yi wax. Képp koo xam ne Yàllaay sa kàttan ga ngay jëfe, dara du la lottal, amul dara du lay të, lépp nga mën. Tasawuf nag dafay lu tumuranke ci réew mi. Suñu yeboo ne sëñ Tuuba moo ko fi jàngale, El Hadj Umar Fuuti radiyallahu anhu bindoon na ci téere, waaye mu di rimaahu xisbu rahim fi nuxoori xisbu rajim, waaye sëñ Tuuba ko jàngale dëgg. Tàmbalee moo di Masaalikul Jinaan, lu mu ci teg xoqal bukaa ci des mu teqalee ko ci yeneen téere yi. Bu mujj nga xam ne mooy xaatimatul mataafi mooy jaawartu bil furqaani rabbiyal muin. Waaye nag Sëñ Tuubaa dafay docteur boo xam ne jàngoro ju ne amee na pikiiram ba koy faj, maanaam jàngoroy xol ju ne am na la koy dindi. Sëriñ bi ñaari pikiir la am, sëriñ bi ñetti pikiir, sëriñ bi ñeenti pikiir, jàngoro sàngam, jàngoro sàngam, jàngoro sàngam la mën a faj, waaye jàngoro sàngam mënu koo faj. Ak ci maanaam généraliste boo xam ne spécialiste la ci bépp feebar, mu jafe ngoog ku àgg foofu ban feebara lay të. Mu gis moom lépp lu muy def rek day seet la nga xam ne fii lii rek ko mën a faj, mu yemale ko fam yem rek, du ëpp du yées. Boo seetee bi si ñi muy tërbiya ak ni mu leen di tërbiyaal, nit daf daan ñëw ne man damay joxe sama bopp ndax sama bopp jaaxal na ma, ne lu sama bopp dara. Loolu ku xama koy xam. Mu ne la am nga ndeya? Nga ne waaw. Mu ne yow de da ngay takkoo rek, dellul nga toppatoo sa yaay te ngay ziyaare di joxe addiya. Gis nga ku xam-xamee ngoog Uwaysul Qarani, Uways ibnu Amir al Qarani Nitu Yaman la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax: "Inni la ajidu nafas rahmaani min jaanibil Yaman." Te boobu waa joojoo taxoon bokkul ci saxaaba yi sax, ndax ñëwul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuub, ndax yaayam a màggatoon, du gis, mu di ko toppatoo. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax: ku ci gis Uways ibnu Amir, nangam la mel, nangam la mel, nangam la mel, boo ko gisee na nga ko ñaan, lu mu ñaan suñu borom def ko. Ba mu mujj ko wax Sidina Omar radiyallahu anhu, benn rek bu jógee rek Yaman, bu ñu agsee rek fokk ñu laaj leen, saaba yi laaj leen: "Ana Uways ibnu Amir?" Mu ne ma nga fa. Ba keroog bi Uways ibnu Amir àndeek mbooloo, Seydina Omar bi ko ñëw, mu ñëw, mu laaj leen: "Ana Uways?" Ñu ne ko mu ngi ànd ak ñoom de. Mu laaj ko ba mu ne mu ngi nii, mu tàllal ko ay loxoom ne ko: "Ñaanal man njéggal bu Yàlla suñu borom." Mu ne ko: yow mi gis Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom ba mu jógee fi am ngërëmam, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan: buñ ma yónni woon ci yéen, yónni ci yéen Omar, in kaana fi ummati muhaddasuna fa Omar minhum. Sama xeet bu ci amee ñoo xam dañ leen di déey, Omar ca la bokk. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne ku la gis ne la ñaan, looloo ñaan suñu borom def ko. Ñaanal Sidna Omar ak jéggal. Lu tax ñëwul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Gëm na ko, waaye mën nga ñëw ndax toppatoo waajuram. Sëñ Tuubaa bu seetee nit ki xam ne kii kat li gën ci moom mooy na toppatoo waajuram ba noppi koo gis ñëw, seet ki xam ne kii kat tërbiyewu ji moo gën ci moom, ndax ay salteem dem takk laxasaay rekk koy dindi ci moom. Mu jëlee ko ci mbooloo nit ñi nga xam ne ay nit rekk lañu, dañuy waxtaan ba seen xol sedd, di nekk ci seeni soxla ba nelaw jot, bu ñu xiifee lekk, bu ñu maree naan, dal di tëdd ne gaa nga nelaw ba suba. Mu xam ne bu jaxasoo ñoom du dem. Mu yóbbu ko ca daara ja, mu xiif, di mar, di liggéey, di sonn, du gis kenn nitu àdduna. La ñuy waxtaane mooy Sëñ Tuubaa, Yàlla, yonent bi, Alquran. Lu ñuy gis lu dagan rek la ñuy gis, ña nga ca àll ba di sikkar tur Yàlla, di jàng Alquran, di jàng, di tari xasaayid yi. Bu fóotoo ba set, ba mu wóor ko ne set na, waaye mën na tilimaat, du ko fa jëlee. Bu setee ba mu wóor ko ne kii kat li ñuy wax tumaaninatul qalbi am na ko, mu ber ko, mu jiite ñeneen. Noonu la bëggoon di ko def ba réew mi daj, ñépp mucc, ñépp sell, ñépp texe, am daraja ju ko ci texe laa wax. Àpp mat, suñu borom jëlee ko fi tabaraka wa taala. Waaye li mu naroon, li mu ko waxoon ne moom rek suñu borom daf ko indi fii ngir muy xettali def yi. Xam ngeen nag fi mu jaar kon bi mu daataan dem ci géej gi, ay métit ak tiis rek, doo lekk mukk lu weesu ñetti tib, sa ñetti baaraam, ñeenti baaraam, ñetti baaraam nii ngay tibbee ci ñam. Boo saxee ñetti yoon, ñeenti yoon, génn nga ca, te tuuti bala nga koo defeti Yàlla xam. Ñu ne ko ndax da nga nelaw? Mu ne ah, du ma ko xaar fenn de, maanaam du ma nekk ay nelaw fenn, maanaam day nekk ci liggéey bi, nekk ci liggéey bi, nekk ci liggéey bi, fu mu toll mu ngi ci Yàlla ak yonent bi, ba nga xam ne jëmmi doomu aadama ji sonn na ba mënatulee attan loolu, mu daanu ci suuf. Diggante diir bu gàtt lay nelaw, noppalu, bu ne bërit day beesaat taq, mel na musula sonn, nekk ci liggéeyu Yàlla ak liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Boo ko seetee ci cawarteem ak kattanam ak muñam, nga ne malaayika la, malaaka la ngay wax, malaaka la. Ndax li muy def da nga naan nit mënu ko. Kon am na lu mu àndal, lu mu àndal ruux gi, ruux bu diis gann, leer nañ ñi, fees dell, rafet ba jéggi dayoo. Ruux gannaaw dëkkul ci àdduna, ma ngay namm fa mu jëm. Bu ëppee doole jëmm ji, jëmm ji ci boppam day tumuraanke ci àdduna bi, day mel ne bokku fi. Noonu la Sëñ Tuubaa meloon. Nañ ko gàttal bu fekkee ne am na laaj. Asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, Yàlla na suñu borom dàqal ko wér la. Noonu Imaam Saafi yàlla ko mu nelawee Ahmadu ibn Hanbal ñëpp dafa wax ne Imaam Ahmad lay yàlla fi Yàlla yërëm, maanaam mooy Saafi, ndax kaana Saafi dunya wa kaana dinaas moom mënu ko taal. Ñun wax dëgg Yàlla bu koy jotaay yëpp bu léegi dañuy nangu ba kenn ñu dajewaat ak Loolu wóor na Sëriñ Tuubaa moo ko def. Laaj yi nag mën naa am solo bu ñu ko tegee ci yoon, bu ko defee kenn ku ne laaj bu mu laaj mu mel ne yaa ko laaj ngir mu mën a jëriñ ñëpp. Kon bu njëkk.
Ba timis. Kon laaj yi kat bu timisee damay maanaam xam ngeen dama jóge ci ay conférence yu bari, ay conférence yu bari nekk sama kanam, ak mbir yu soxlay àdduna, ak mbiri kër, ak mbir yeneen. Dama ne woon bu jullee timis rek, bu jullee timis rek dem. Yaakaar naa ne kon ñu tàmbale kii man fii espèce bi war a jëm, mën na laaj mën na jëm foofu ba tey ñooy yem.
Waaw, kon ñu tàmbali laaj comme ni Sëriñ Tuubaa wax dëgg yàlla ci dara wax dëgg yàlla waaw loolu c'est pas xam ne nit moom bu ko diine moom noppalu, waaye wax dëgg yàlla am nañu taal ko war a ndax taxaw ko yi yoo xam ne bari lool war a la toogaay moom xaw naa doy waar. Ah, mu xam ne ak ñaan moom moo war moo ñu moo moo nan ko ñaanal yàgg te wér. Lu tàmbali laaj bi kon te tàmbali déglu gën a yokkaat ci kër. Kon li ñu njëkk mooy.
Su fekkee laaj bi da nga koy wax ba ma dégg ba pare nga soog ko wax ci kii bi, ma dégg laaj bi. Parce que am na si yoo xam ne du ko soxla wala am na si yoo xam ne du ko soxla. Mu ne lan?
Maanaam ndogu Sëriñ Tuubaa.
Dogu.
Mbindam
Ah ah ah.
Rafetaayu mbindam ci biir.
Waaw.
Waaw, rafetaayu mbindam ci biir. Waaw, man li may laaj mooy Sëriñ Tuubaa dañoo gis ne bindkat yi bari bind nañ lu bari bari. Sëriñ bi moom bi mu ñëwee bindam bi rafetaayu mbindum si Ahmad Bamba lañ laaj ci biir bindkat yi, rafetaayu mbindam moom ci biir bindkat yi, ndax taalibe yu bari xër nañ ci xasida ba nga xam ne buñ koy jàng dafa am feneen fu mu leen di yóbbu, te ñu bari bari seen ko soriwul moom dañu jàpp ne xasida yi ni ko taalibe jàng ak ndox la. Nu bëgg Sëriñ Sam moom dimbali nu waxal ci rafetaayu mbindum Seex Ahmad Bamba ci biir bindkat yi. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbindum Sëñ Tuuba rafetaayam bu ñu ko seetee ci yeneen bindkat yi ak li ñu bind, nit yàlla yi bind nañu lu bare, bind nañ bind yu ama ama am solo. Bi fi sallallahu alayhi wa sallam jógee ak saxaaba yi ba tey ci seen mbind rek la ñuy gindikoo, ci la ñuy xetlikoo, ci la ñuy xamee lislaam, ci la ñuy xamee yàlla. Muy fuqahaa yi, muy ahlu tawxid, muy ahlu tasawuf, muy muarrixoona yi. Bari na ci ñoo xam ne bind nañu lu bari loo xam ne seet nañu ba ne buñ liggéeyul woon dara ci seenu dund lu dul bind sax na muy tolloo ni li ñu bind jaaxal na leen. Mu di ku mel ne imaamu Shafii radiyallahu anhu. Shafii foo ko masaan fekk mu ngi amee ñetti feebar wala ñaar wala ñeent, daf daan jàngale, ñiy jàng wër ko. Nee na waxtu wu jullee gee du ub kaamil bi lu dul ba mu waree julli fajar. Daf daan boole nangami feebar, te nee ñu lim bind bu fekkonte liggéeyul woon dara bi mu nekkee mag ba bi mu fi jóge lu dul bind la doon liggéeyee ba tey xamuñu nan la mën a tolloo noonu. Imaam al-Xasaali ne séddale nañu radiyallahu anhu li mu bind ci bis yi mu fi am, mu mel ne bis bu nekk bind na nangami kaye. Imaamu Suyuti ku bind lu bari la. Ñoom ñëpp nit ñi yéem nañ leen ndax li ñu bind waxuma bari gi, waaye ni mu baree njëriñ ak ni mu rafete. Waaye ñoom ñëpp seen bind am na solo lool, am nañu ngërëmal yàlla, nit ñi gëm nañ leen, wóolu leen, gindi nañu nit ñu bari, jële leen ci réer yóbbu leen ci xam. Waaye Sëñ Tuubaa dong nga bind ne suñ borom tabaaraka wa taala ci boppam nee na ko Sa bind woo bind moo ma gënal lu dul alquran ak xadis. Loolu lu ko mën a jox doomu aadama? Xol bu set wecc wecc wecc, boo xam ne benn pepp zarra bu dul Yàlla ak yonent bi nekku ci, ngëm goo xam ne ak dana ci aynul yaqin, ba nga xam ne bu ko mënoon a weesu weesu ko, bëgg goo xam ne bëgg gi mu bëgg suñu Borom tabaraka wa taala ba mel ne ni suukar di seeyee ci ndox, bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mel ni suukar di seeyee ci ndox, ñu delloo ko bëgg googu. Boo seetee xikma, daf lay wax ne suñu Borom nee na bëgg na ma bëgg goo xam ne maa ko gënal ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu Borom bëggloo na ma ko ba nga xam ne maa ko gënal ñëpp. Malaayika yi, suñu Borom bëggloo na ma leen ba nga xam ne maa leen gënal ñëpp. Di ko topp ba mu gudd. Boo seetee xikma yi, da nga koy gis bind ko. Bind mu bind nag ba mu gënal suñu Borom tabaraka wa taala ak yonent bi lépp lu dul alquran ak xadis. Bëgg gi mu bëgg yonent bi dimbali na ko, bokk na ca. Ndax boo gisee mu naan: tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaaxihi wa li qad qada alxaajaati bi rawdi wal basti. Dama taxañ yoonu gaa ñu baax ñi, gaa yi jëm ci Yàlla, ñii liggéeyal 40 at soog a àgg ci Yàlla, ñii 30, ñii 20, ñii 10, ñii 5 at, ba si ñu mel na Rabiatul Adawi ak Ibrahima ibn Adham ci gaaw a àgg, xam ne 2 at, at ak genn wàll, kenn waxu ci ne tawaytu tariqa, ndax mu ngi aju ci istidaat yi, istidaat yi ak yéene ak jeex gi ñuy jeex ci Yàlla. Nit ku fab léppam, léppam, léppam jox Yàlla, fa kulli saara lillahi, kulli ak kulliyat yi léppam, kulloom ak kulliyatoom lépp la jox suñu Borom tabaraka wa taala, jox ko boppam ci nangu ak njaam, fonk ko, bëgg ko ba ñu goreel ko, ba ne ko gor nga. Xam nga al ibadatu sore naag al ubudiyatu, al ubudiyatu sore naag al ubudatu. Wax gis ngeen yonent yépp buñ leen di misaal ci alquran, sunu Borom day wax Abdullah. Ci yonent Yàlla Isa, qaala inni Abdullah aatani alkitaaba. Te Abdullahi la ñuy kañoo, moom la ñuy damoo. Nekk Abdullahi mooy lan? Waxuma ku ko tudd, ku ko doon laa wax. Ku ko doon mooy ki nga xam ne léppam la jox Yàlla ba desewul dara boppam, seddul dara boppam, seddul dara àdduna, lépp Yàlla la ko jox. Nga xam ne kon loo am ci àdduna ak lu sa lu jag, suñu Borom a ko jagal, suñu Borom a ko defal. Waaye yow Yàlla dong nga yëguloo leneen, doo yëg leneen lu dul Yàlla. Mooy al ubuda. Ubuda nag Sëñ Tuubaa daf cee sori, bañ ne ko goreel nañu la. Xam ngeen ne xol bu tolloo ci al ufuqul la'la, lépp lu mu def ñu nangu ko. Ka dem ba bëgg koo weesu nag, boole ko yéene joo xam ne dëgër na dëgër goo xam ne waa suuf ñépp mënuñoo daje ba wàññi ci dara. Sopp goo xam ne itam sopp nga ko ba muy dindi sa lépp, ba nga gis koo jur xamatoo ko, mos dara xamatoo lu mu saf. Toll ga mu toll foofu, te nañu ne nit ki nam gën a jege Yàlla la jëfam ëpp valeur, ba nga xam ne nit jëmm dana toll foo xam ne ñaari rakkaa rek bu ko jullee mooy ëpp jaamu doomu aadama yépp yépp bañ tabaxee suuf ba ñuy ëf bufta bi. Ndax dañu ne nit bu jublu woon ci Yàlla, wacc lépp, bu léppam jëm ci Yàlla 40 at, mu geesu benn gendiku benn minute, bu wëlbati ko, li ko raw ci minute boobu bu mu geesoo moo ëpp li mu am ci 40 at yooyu yëpp. Loolu lu ko waral, na nga gën a jege Yàlla rek la sa jëf di gën a rëy, di gën a foor. Jëf yi mën na àgg fu ne, ndax àjjana dafa yaatu, ki ci gën a tuut la toll ne àdduna. Nga mën a, nga gën a naaw, nga gën a gaaw xel ci naawaay la lay doy. Kon dana bari, du doy, du doy mukk, du ëpp. Bu ñu la woon bis bu ne ñu tabaxal la 100,000 njëndi, loo xam ne njëndi lu ci ne dana toll ne junniy àdduna it, du doy. Mën ngaa naaw ba romb ko, te espace la boo xam ne amul fu mu yemi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi xamee aaya jooju wàcc na, waxtaan ñu ko ay yoon: wa jannatin arduha samawatu wal ardi wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi.
Yahud bi ne ko waaw, àjjana bu yaatoo ne asamaan ak suuf, kon fu safara di nekk? Mu ne ko way xakk, fa iza jaa an-nahaaru ayna yakunu laylu, wala fa iza jaa al-laylu fa ayna yakunu nahaaru. Yéppi àllaaxira dafa wuute yéppi àdduna. Àdduna mën nga ne diggante feeg fii nangami mètre la, mën nga ne diggante fii ak fee nangami mètre la, mën naa koo dox nangami jéego laa koy dox. Mën nga ne kaas bi 100 kilo xaju ci fii ci àdduna, yooyu yëpp nag fii ci àdduna. Waaye bu dee mbiri àllaaxira, yooyu yëpp ay soppi ko, distance amatul, temps amatul, temps amatul. 1000 at ak xefinu bët ñooyam, lu xaj ci 1000 at fii xaj na ci xefinu bët foofa. Fekkente ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn guddi, waxuma sax ci guddi gi lépp de, ci benn morso ci guddi gi dem na ci ba jéggi Sidratul Muntaha, ba dem xasratul qudsi, ba teew ca teewaay bu sell ba, dellu siwaat, kenn yëgu ko. Xam ne ne ruux dafa wute, waxuma ne ruuxam rek a demoon, jëmmam demul, waxuma loolu, waaye da nga di xam ne maanaam li ñuy wax distance da ngay am foo xam ne dootu amati. Loo xam ne mat na 100 000 kilomètre nga tàllal sa loxo teg ko ca foofu. Fii ci àdduna sax wala yi mën nañ ko, Iblis mën na ko, waaye mbiri suñu borom moom, doomu aadama bi mu ngi xamee Yàlla ci li ñuy wax méditation. Ndax boo tàmmee maanaam tafakkur, boo tàmmee tafakkur, boo dellusee di jàng alquran sax, aaya ji bis bu nekk, bis boo ko jàngee rek déggee ci loo xam ne xamuloo ko woon démb, gis ci loo xam ne gisuloo ko ci woon démb, yokk ci ngëm loo xam ne mësuloo ko ci mën a am la jiitu bis bi. Moo tax xisa yu bari yoo xam ne du fi xaj ci lu mën a leeral mbir yooyu, wante mbindum Sëñ Tuuba mooy laaj bi, ñu dellu si ci. Rafetaayu mbindam ci zahir ak ci baatin la. Ci zahir, homme de lettres yi nga xam littérature, muy bu français, muy bu yaaram, muy bu nasaraan, muy bu wolof, nga xam ne wax yi nii ngay seet ak rafetaayam ak li muy tegtalee, nam koy tekkee, nam koy tegtalee, ak ni nga fa waxi, maanaam style usloob bi nga jëfandikoo foofu, am na ay rafetaay yu ñu fi xalam. Mu jóge ci dem ci maanaa mi, maanaam contenu bi nga xam ne moom la tekki, moom la wax ji tekki, la mu tekki itam, loola fu mu yem ci xóotaay ak ci rëyaay. Seetee ma ne mbindum Sëñ Tuuba, boo ko seetee ni mu ko waxee rek, am na ci bi nekkee ci géej gi ay dun yoo xam ne nee na lam fa bind lottal na képp koo xam ne ki ko xam, loo xam-xam arab mënuloo koo bind, waaye denc ne ko ba mu ko defee ngir Yàlla ak yonent bi rek, mu nekk seen diggante ñoom ñett, mu nëbb ko mbindee fii, ndax meloo ak la ca nekk ak secret ak la muy tegtale ak boo ko dee jàng la cay juddoo, xam ne ci yoo xam ne taalibe yi waruñu koo xam, waruñu koo jàng, ndax la ca war duñ ko mën. Sell ga ñu war a sell ak teewlu ga ñu war a teewlu ak yéene ja ak ngëm ga ñu am mooy manqué, te kon am lu manqué ci yow. Ndax ki ko wax fa ba mu koy wax fa mu toll ak zarf ba taxoon ba mu ko doon waxe, zarf zaman ba ak zarf makaan bi yëpp, muy doon ay secret yi diggante mu boroom yu ci nekk. Bu fekkee nag ñu wax rek zahir bi, li tubaab bi wax, littérature yi wax la musique du vers, nga xam ne boobu buñ koy jàng rek nga di ko dégg ni muy neexee. Ay arab mën na rafet lool, xóot, tekki lu am solo, ñu di ko wax, ki déggul arab day naqari ci moom baat yi. Woy Sëñ Tuubaa moom day yomb mokkal, ndax dafay woyof ci ni ñu koy waxee, gaaw la dugg ba noppi leer nañ, jàppandi ba noppi, baat yi ci bopp, ci seen bopp rafet rafetaay goo xam ne yow da nga koy sopp. Booy seetaale bi sawar ci xasaayid yi te xamuñu, ñu ci bari xamuñu lu muy tekki, xamuñu ci dara, noonu mu mel la. Xasida yi bari nañu, waaye ñu réew lépp benn kenn xasida.
Kon ci style rek, maanaam uslub rek, bu ñu ko waxee, rafetaay yi ci nekk, rafetaay bi nga xam ne moo nekk ci ku xam arab dëgg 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 dëgg, moom ci boppam wax na ko. Fa surtout muxjilan aba nuwaasi. Kan mooy Abu Nuwaas? Abu Nuwaas, Abu Nuwaas bokk na ci shu'ara yi gën a fort. Abu Nuwaas, Buxturi, dañ wax sax ne Mutanabbi ak Abu Tamaam ay xakim lañu, waaye shaayir bu dëgg mooy Buxturi ak Abu Nuwaas. Abu Nuwaas boo jëlee diiwaana, maanaam recueil de poème am, lu nekk dana ko defee, lu nekk dana ko foye ci arab yi nu mu gën a rafete. Waaye Sëñ Tuubaa gàcceel na ko. Jëlal alqalbu minni fii dal yawmi qad salima min kulli raybin bi rahmani qad alima. Da nga xam arab dëgg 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 dëgg, xam naxu. Nga gis li ñuy wax alfan, aar, nu mu liggéey foofu rek mu jéggi dayo la. Nga xam ne yaboon na arab yi yab goo xam ne, yab woy yab goo xam ne te du doon lu mu jublu, day jaamu Yàlla rek. Kon nga xam ne kii bu jublu woon a def lu rafet rek wala lu yéeme wala lu kenn mënu la xam, kenn du ko xam. Bu dee pour lu yéeme it, la mu sërxal ci géej gi, la mu suul, rafetaay ba jéggi na dayo, ñun ñi waruñu koo xam. Daañ ci indi yeneen. Kon benn mu di ci secret yi, benn mu ci fa mu ko waxee, ba fa mu toll woon moom ba mu koy wax ak bërëb yi ak la ko waraloon. Loolu am na ci xaddis yi. Su ma di ko waxtaane naan xaddis doo fab rek te xaddis bii li ci nekk lépp wér na, nga ne Saxiixul Buxaari wala Muslim wala Zaadu Muslim fi mattafaqa alayhi Buxaari wa Muslim, xaddis bu ci nekk rek wér na, nga daal di cay tibbee yow sa xam-xamu fiq. Da nga juum njuumte lu metti, ndax xaddis bu ne ak xaddis dafa am histoire, xaddis bu ne dafa am ay zuruf, zuruf zamaan ak zuruf makaan yu tax ñu waxoon ko. Waaye téere fiq yi ci ngay gisee ne ñoom dañoo seet ba li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj wax, nga xam ne ay circonstances taxul muy war a wéele, ñu dajale ko. Xam ne kon boo jàngee Muxtasar Seex Xalil ak ay Risaala ak Irsaad sa téere yëpp, lu ñu ballalu ba sellal ko ba nga xam ne lii mooy dëgg gi, li Yonent bi mujjee digle, nga xam ne weesu dara dindiwaatu ko te amul fuñ ko yemale, ñu bind ko ci téere yi. Loolu mooy téere yi. Toujours ma di ko misaal ci ñetti xadis, ñetti alim yoo xam ne kenn ku ci nekk li nga wax da ngaa jëlee ci diw, mu jëlee ci saxaabi bi, kooku jëlee ci yonent bi, muy xadis yu wér, te circonstance rek leen teqale ba yii ulama yi bàyyi ko fee ak li mu wér wér jël bu mujj bi. Bari na ni ki tey nga ñëw ci jumaa fekk imaam bi di xutba, am na ñoo xam ne gis nañu xadis boobu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax waa ji ne ko julli ngaa, mu ne ko déedéet, mu ne ko jullil. Ñu bëgg ko def qaida amma, te xamuñu lu taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jullil te fekk muy xutba. Yooyu yépp daf fi dul xaj. Waaye ulama yi li ñu jàpp, imaamu Shafii ci mujj a jàpp moo di ne bu ki alim bi di, kii bi, imaam bi di xutba, bu agsee rek toogal, tahiyatul masjid wàcc na la. Loolu yow boo seetee rek ne xutba bi dafa remplacer ñeneen ñaari rakka ñu, ndax julli tisbaar ñeenti rakka la te julli ajjuma ñaar dong la, xutba bi day farata te tahiyatul masjid du farata. Kon lii farata, li dul farata mënu ko dàq. Bu fekkente nag bàyyi nañu zahir bi, stilu Sëñ Tuuba ak waxinam nga xam ne bokk na waxinu kenn, rafetaayam, ñu dugg ci baatin bi, leen rek danañu ci doy. Lépp suñu borom ne sa bind moo ma gënal bind gannaaw alquran ak hadis, lépp lu nit bind moo ma ko gënal. Loolu rek doy na ci, ndax secret yi ci nekk yëpp dana ci doy. Nga dolli ci xawitu tariqal qawm waxtu imtidaay, waxtu wuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy taxañal yoon wi mu war a àgg, yoon wi mu war a jaar, daal di àgg ci Yàlla ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Dana leen ci doy rek teg ñu def ko muy waykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne amul benn jëmm boo xam ne ñeme nga dendale sa bopp ak benn saxaaba. Moom mu ne wa fi madxihi jaawaztu kaaban wa xassaana. Bon, beneen.
Waaw, nee na sëñ Basiru, yow gannaaw ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal fi lool te wér. Nee na day laaj ban téere boo xam ne alquran la, ndax mën nga ko dugal moom ci wanag, wala jigéen boo xam ne Dugal moom ci wanag.
Mën nga ko dugal moom ci? Wanag, waaw.
Waaw, ak jigéen bu gis baax, ndax mën na ko war.
Jigéen ju?
Boo xam ne day gis baax.
Waaw.
Mën naa def boo xam ne alquran.
Kooku moom boo seetee Muxtasar Cheikh Khalil sax da nga gis ne wa naxaa anil kani xaataman fiihi dikrullah. Boo takkee jaara sax boo xam ne tur Yàlla nga ci, booy dugg ci duus bi dindi ko. Boo takkee téere gàllaaj, bu dee dañ koo ñaw ak morso, dindil teg fee wala nga def ci sa poche ba dugg ba génn. Bu fekkente nag dañ koo ëw der la xibs, wala maa ngi wuute nañ ci, am na ñoo xam ne mën na dugg, waaye ba tey li gën a rafet mooy nga teg ko fee. Jigéen ji itam bu gisee regal na dindi gàllaajam teg fee. Gàllaaj gi maanaam asaram dana des ci moom ba muy laab tekkaat gàllaajam, bu fekkee ne yéene jooju la ko tekkee. Ndax alquran dëgg la, alquran ulama yi dañu wax ne kaamil bi ci boppam moo laaj njàpp bala nga koo laal, waaye xaaj bi mën nga koo laal ci lu dul njàpp, mën nga koo yor. Kaamil bi boo amul njàpp lenn dong nga ko mën a fabe, mu nekk ci ay yére yoo xam ne yére yi nga jubloo fab kaamil bi nga fabaale ko ca, mu nekk ca, te nga xam ne fab kaamil bi taxulaa jóg, kooku dagan na, maye nañ ko. Lu dul loolu fab tur Yàlla tey ko sànni ko ci sobe bokk na ci yi nga xam ne day tegtale murtad, irtidaad, apostasie. Alquran boo ko faboon fii mu nekk benn aaya ñaari aaya nga sànni ko ci sobe, yoon dal na ci sa kaw, daañu la taxawal. Buñ la taxawalee kufru la ñu njëkk a supposé ne kaafir nga, ndax lii yëf rek ko mën a ñemee def. La ngay def wax nag ba génn ca dana sori. Kon ñaari laaj ñooñu, bépp bërëb bu ñu xaroo sobe, mooy foo xam ne sobe dañ koo def ngir sobe lañ fay def, mooy douche yi, douche la ñuy wax léegi rek, maanaam mooy toilette yi daal, nga xam ne sobe rek a tax moom lañ ko xaroo, maanaam dañ ko defar liggéey ngir di fa def sobe. Bërëb bu ñu xaroo sobe yóbbu fa alquran wala turu Yàlla xaraam na. Buñ ko ëwee laa la wax ne la ulama yi wute nañ ci, am na ñoo xam ne buñ ko ëwee ak der daganal nañu nga dugg ak moom, wala dindi ko jafe lool ma may nañ nga dugg ak moom. Bu fekkee dañ koo ñaw ak tissu morceau, araam na nga dugg ak moom. Nga def ko ci sa poche, araam na nga dugg ak moom. Nga nëpp ko ci sa loxo noonu, nga sex ko ci sa gémmiñ noonu. Comme ni ñu teree ngay xadaa xaajatil insaan jublu penku wala jublu sowu, yooyu yëpp warmaal wala alquran moom dafa sell. Alquran xeyr maxluqin, du mbindeef. Alquran melo la ci melo suñu borom, maanaam li tubaab bi wax manifestation suñu borom la, maanaam feeñu, dafa feeñu ak feeñoom, tajalli la. Ndax alquran ni ma ko doon waxee rek, maanaam jabaruuti la, du malakuuti, du mulki, jabaruuti la, foor la. Jëfi jaam ñëpp malakuuti la, jaam ñi fi ñu dëkk moom mulki la, étage la. Alquran lu ñu fooral la, lu ñu màggal la. Xaa fitna bi waa al fitna fi xalqi alquran yi lu siiw la ci gëmal ne alquran mbindeef la, lu ñu bind la. Ulama yi bañ, dañoo am ñu dóor leen a dóor, ñu bañoon ñu dóor leen, waaye dara mujjul sax. Alquran du mbindeef, alquran du mbindeef. Gannaaw alquran du mbindeef, mu ne fi ko yemale mbindeef. Kon fa ñuy teg Yàlla lañ koy teg, ndax ci melo suñu borom yi la bokk tabaraka wa taala. Te suñu borom meloom yi dara sosuwu ci, ay jëfam la ñuy wax, waaye meloom yi alxuraan it boo ko seetee li muy wax meloy suñu borom dong ci nekk ak i jëfam. Ba alxuraan jeex, meloy suñu borom ak i jëfam rek moom la alxuraan di nettali ba ni mu jeexee. Waaye loolu mu wax lépp nag dafa am lu xóot lu nekk ci biir loo xam ne nit ñi dañ koy jàng seen yoon newu ca. Loolu ku yër téere yu baree baree bari da nga ko xam, da nga ko xam. Ndax hunna ayat muhkamat hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Am na ñoo xam ne war raasixuuna fil ilmi dañ ko bëgg a def ma'tuuf ataf, te fekk ne istinaaf la ci li gën a wóor. Kon loolu nag mooy gën a li gàttal ci ñaari laaj yooyu, bu fekkee am na beneen.
Waaw, ci laaj bi laaju sharia la jëm ci jaaykat yi, maanaam weer bi xam ne ni am na benn laaj boo xam ne nee na Bu ñu nuyoo ba pare ñaan la, mu ngi lay laaj laaj boo xam ne dafa jëm ci mbirum asaka. Ndax nee na koo xam ne weeru koor dafa daan génne asaka, maanaam weeru koor teru. Léegi nag weeru koor ba am mu teru, bu baraxlu jotee dafa am koo xam ne dafa ñëw laaj.
Dafa ñëw?
Laaj ko ci mu jox.
Ci baraxlu bi.
Waaw. Ndax loolu maanaam bu ko génnee lu jiitu weer wi teru, dana wér wala du wér?
Waaw, gis nga, li ñu tuddee sadaqa, asaka ngi ci, muuru koor ngi ci. Asaka farata la, muuru koor moom sunna suñu feddali la. Muuru koor moom dañ la wax leer na la ne boo ko génnee lu jiitu kii bi du doy. Wala maa rek def nañ ci rox sa nga xam ne mën nga koo génne, am na ci ay wuute ñoo xam ne mën nañ ko génne ci weeru koor bi sax, waaye lu gën a wóor suba si moo gën a wóor bala ñuy julli ji mooy waxtoom dëgg. Asaka day loo xam ne day war. Kañ lay war nit ki? Bu fekkente ne asaka ji dana bari teqante bu gudd gudd gudd, ndax yaxantukat bi kiy jaay benn mu nekk mudir wala mu nekk muxtakir. Mudir ak muxtakir ñoo am ci ñuy jaay. Mudir mooy ki nga xam ne bu gisee rek loo xam ne bu ko jëndee mën na cee am bénéfice, mu dal di koy jënd. Muxtakir mooy ki nga xam ne bu dara ñoree, gerte ñor na wala dara, mu jënd lu bari def ci ay magasin ba nga xam ne gerte jafe na, amatul, mu jaay. Bokk ñu ñuy asakaale ak kii bay ak kii sàmm, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ak na muy asakaale. Kii sàmm, xam nga kii bay moom taxul ñuy wax, ndax moom yawma xisaadihi, bis bu ñu góobee rek la dal di war. Bu ko génnee lu jiitu loolu du doy, mu génne ko waxtu, waaye waxtu wu góobee rek war na ko. Bu ko dal bu génne fi saa si, waaye waroon na ko rek waxtu wee ba nga xam ne bu sànkoo ci diggante bi wala mbay mi yàqu wala mu lakk, dana ko génne ci leneen, ndax dafa waroon ba noppi. Yaa ngi dégg? Kooku mooy baykat bi. Sàmm bi ak mudir bi. Mudir mooy ki ma waxoon ne dara du takk ci loxoom, day fu mu gisee prix jaay, bu gisee lu mu mën a amee bénéfice jënd. Moom ak sàmm bi, maanaam borom jur gi. Bu njëkk bi nga xamee ne jaasi lislaam a taxawoon, xam nga tam xarit la lislaam adopté muy boppu at. Lislaam calendrier lunaire itam la adopté, wacc fi calendrier solaire. Moo tax ñuy wax naan jullit ñëpp nañu woorandoo, ñàkk dégg la. Ndax suñu borom, toujours ma wax ko, suñu borom su namoon ñuy woorandoo, ñu adopté calendrier lunaire, mois de janvier la ñuy woor, ñëpp koy woorandoo, wala février wala mars wala avril wala, waaye suñu borom namul loolu. Dafa am secret bu ci nekk. L'islam ci boppam dafa adopté calendrier lunaire. Tam xarit mooy bopp at ci l'islam. Bu bopp at mi teroo, li nga xam ne ci marchandise ak ci jur am na at, ñi nga xam fonctionnaire yi nga xam ne ñoom la nguur gi yebal, nguuru l'islam gi, ñuy jël asaka yi, booba la ñuy tàmbalee jóg. Yow fa nga nekk sore naag fi ñuy jógee, ba bala ngay dem tam xarit yi dana dee ba digg yeeg yooyu tegu ci. Waaye waroon na ca tam xarit ga, da nga ko waroon a génne yow teg fi, bu ñëwee nga jox. Fekkee ne génne nga ko ngir jox leen ko rek, bu ca tolof tolof duggee doo génnewaat. Waaye boo ko génne mu noonu lay war, bu ñëwee jël ko. Kon ñoom seen kii moo mudir bi nag moom, ki nga xam ne moom day jaay fu mu tolloo di jënd rek moom. Léegi muxtakir bi moom, maanaam nga xam ne moom bu gisee kii jaay, bu jaayee rek mu ñëw daal di seet li ne li mu amee lépp, daal di asakaal li ci mat asakaal, ñu asakaal ko. Ki nga xam ne nag mooy mudir bi, mooy kii jënd ak a jaay rek, moom fu mu toll du xaar dara, bu gisee prix rek jaay. Tam xarit jotee, bu ñëwee ci moom mu daal di asakaal lépp. Bu fekkente ne nag daf koo génne, xam nga léegi nag amatul ñuy wër ñu di leen laaj, ndax bu ñëwee inna sadaqaat lil fuqaraa wal aamilina alayha, mooy ñooñu fonctionnaire yooyu koy wër di ko dajale. Léegi bu fekkente ne yow da nga génne asaka ji te waragul, ulama yi warate am na si ñu ne da nga doy, waaye nag bu tolofoo, maanaam bu yàqoo daal, bu ci dara, bu ci kàbbu duggee daal, da nga génnewaat asaka. Maanaam bu yàqoo daal, bu ci yàqu duggee, accident wala yooyu, da ngay génnewaat asaka. Te bu fekkoon ne xaar nga ba mu jot, bu ci lu jaahiye, waaw, jaahiye boo xam ne ajul ci sa volonté, bu ci duggee doo génnewaat. Say.
Waaw, kii seen maam ndax alxuraan.
Léegi ñaari la, ñett, ñaari laaj. Ñu kii, ñu taxaw nopp.
Waaw.
Waaw, nee na day laaj gannaaw bu dëgg rek alxuraan wala hadis wala xutbu samaan yi jiitu woon daal.
Alquran wala hadis wala xutbu sama, waaw.
Samaan yi jiitu woon.
Waaw.
Mu dem ne Cheikh Ahmad Tidiane wala Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ndax ñooñu misaaloon nañ leen ci ñëw Sëñ Tuubaa dara wala misaaloon ci ñëw Sëñ Tuubaa bi dara wala déet?
Ndax ñooñu gis nga loolu xëy bu la, xëy bu ñi ko yàlla xamal duñ ko wax, laa ya'lamul xayba illa Allah. Maanaam xëy bu mooy kumpa lu ñëwagul la. Yonent yi nga xam ne sax dañu ñëwoon lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga yonent bi moom lu def gënu ko important, daanañ xam la ne yonent dina ñëw, waaye ci injil Isa rek lañu wax ba tudd turam, tudd turam jox ay mandarga.
Ay mandarga.
Waaw, lu tax? Ndax bu ñëwee day war. Xam nga xutbul xaws ñaar la. Xutbul xaws boo xam ne dafa doon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam zahiran wa baatinan ci na mu yàllee ci moom, zahir ak baatin, ak boo xam ne daf ko doon ci baatin rek te doon ko ci zahir. Ki nga xam ne doon ko ci zahir, ku ko weddi du la wàññi dara ndax suñu borom daf koy nëbb. Ki nga xam ne daf koo doonloo ci zahir ak baatin, mu wooteloo ko, mu woo jaam ñi. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo taxaw ne ko wooteel, wa qaala li xul bii lu si ñëw leen wéeru ci man. Kooku ku ko weddi mel na weddi nga yonent, waaye ba mu ñëwagul denc suñu borom la bu mu denc, kuñ ko xamalit doo ko wax. Ñooñu weesu ñëpp it noonu, ak même bu doonee yonent bi zahiran wa baatinan itam waruñu ko wax te ñëwagul, waruñu ko wax te ñëwagul. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong lañu wax te ñëwagul, joxe ba joxe turam. Wax nag ma madat fatratun min rusuli illa basharat qawmaha bikal anbiyaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax ñuy wax amul benn fatra. Fatra mooy diggante bu yonent bu ñëw ba dem ba beneen diggante bi ba beneen yonent di ñëwati, fu mu amee rek faw yonent yooyu bala ñuy dem daañu xam ne yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam dana ñëw, te mooy yonent bi mujj ci jamono. Ma madat fatratun min rusuli illa basharat qawmaha bikal anbiyaa. Waaye nag du yeneen yonent yi ñu xam ne waxuma laa xutbul xaws yi, xaws yi dañu ne araisu na muxaddaraatu fala sayadrihim, déedéet, xam nga ñu ko waxeete fi qidri zil jilaali fala sayadrihim si wàll. Sëñ Tuubaa dafa ne ñoom ñu ngi mel ne ay sayt yu ñu nëbb ci néeg bi, ñi bokk ci ñoom rek leen di xam, même bu ñu ñëwee, waxuma laa bu ñu ñëwagul.
Waaw, jërëjëf. Kii itam mi ngi jëm ci
Ah, sallallahu alayhi wa sallam nag wax na yu bari yu junj yoo xam ne wala dana yiw yu am solo dina ñëw ci jamono gannaawam. Loolu wax na ko, ndax wax na ne ummati kalmatar laa yadra awwaluhu xayrun am axiruhu. Waxit ne xeet woo xam ne man maay njëlbéen ga, Isa di mujj ga, la ci suñu borom def kenn xamul nu mu toll. Bu nga xamee ne ummati kalmatari dal na ne am na lu ñuy nekk li ne xadis la, man gës naa ba tey mosuma ko gis fenn. Tuubaa li man bala ko jooju gëstu naa ko ba tey waaye gis ma ko fenn. Daañu ko nettali nag, dégg naa ñu koy nettali.
Waaw, gaa yi ne màggal Tuubaa dafa jub te ñun lu ñu wax rek.
Boobu mooy bu ci mujj nag incha allah mooy jégg rek.
Waaw, waaw. Waaw, moom laaj bi mën a jeex, waaye diñ ko waxee woon rek. Bii nee na mbokk yëpp dañoo dajale di ko ñaan ngir mu gën cee dimbali, ndax ñun Sëriñ Tuubaa la ñu am te màggal gi jege na. Su déggoo Sëriñ daa wax ne Sëriñ Tuubaa nee na maanaam Tabaski muy sunna Ibrahima solo, bu ñëwee dañ ko fonk, ndax sunna moom sëriñ da ko fonk ba tax mu ñu bàyyi ko. Waaye nee na murid yi de moom Tabaski moo gën ci ñoom, maanaam màggal Tuubaa bi muy bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa jóge woon fi, li ko ci suñu borom defal nee na moo gën ci murid yi Tabaski. Léegi nag bis bi dafa jege, ñu bëgg laaj maanaam màggalu Sëriñ Tuubaa bi ku ci jëf lan la la Yàlla di fay ëllëg?
Mais laaj bi lu ma xamul, li ma xam mooy yool bi dina rëy, waaye ni mu toll ak lan ban xeetu yool lay doon xaw ma ko. Nañ ko laaj Sëñ Tuubaa wala ñu laaj ko Yàlla wala yonent bi, ñoo ko xam.
Li ma xam moo di ku mënul awliyaa yi, ku ci nekk dafa am jagle goo xam ne Sëñ Tuubaa kenn la ko ci nuroo leen.
Waaw, déglu.
Xaw ma, waxuma ne ñooyam la, xaw ma ñooyam lim déet, waaye kenn la ko ci muy.
Yaay xasida bi lañ bëgg a yokk rek.
Oh, bari wax de, teelu bàyyi nañ bàyyi.
Mbooloo mi, bu ngeen déglu, sëriñ bi nee na ñu bàyyi ndax
Nañ ñaanante.
Am na nag moo xam ne Sëriñ Tuubaa
Waaw, demal.
bi ñu yëkkatee nodd mu déglu sëriñ bi, déglu ba ñor ba noppi, da ko wax la bokk ci jigéen ci moom la ko déggoo. Mu ne ko Mbàkke bi ñu dañuy wax li tax nga wax mooy Sëriñ Tuubaa dana ko bu dee wax pour Yàlla day wax, day wax lu ñaar.
Waaw.
Mu ne ko delloo ma kon ma bokk kon bu dee wax sëriñ na naan dégg. Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, dañu wax ne ñuy nodd wala ñuy jàng alquran wala hadis ngay wax day mettil sukuraat. Ñu nettali ne sëñ bi am na benn jigéen bu mag bu mu doon waxal, ñuy waxtaan naka ñu wax bi ñu tàmbalee nodd gi, lu mu wax lépp sëñ bi wuyu ko, waxu sax defu ko, rab sax ni nii sax defu ko, ba mu àgg mu ne ko: waaw, bi ngay wax li wax lépp dégg naa ko, waaye nag bu ñuy nodd wala ñuy jàng alxuraan ngay wax day metti sukuraat. Mu ne ko: ay mbakk, te woon nga wax ma ko man ma noppi. Mu ne ko: kon ma bokk ca. Moo tax nodd, alquran, hadis ak waxtaanu gaa ñu baax ñi nga xam ne dañu ne buñ leen di waxtaanee yërmande Yàlla day wàcc. Ku dégluwul day yërmande ja xaw ma danga ci amam déet, Yàlla xam. Ña déglu nag te déglu yéene ngir fonk ki ñuy waxtaane moom, ñoom daañ ci am. Ku ñàkkee ñoom daañu am bu soobee. Xam na keneen loolu laa doon ci.
Maanaam màggal gi dafa jóg.
Waaw, ma mbiru màggal gi. Màggal danaa di wax naan toujours may waxtaane ay xutbul xaws yu bari ak nit ñu bari, fekk maa ngi waxtaane Sëñ Touba, damay wane ne loolu yëpp mu ngi ci moom. Ba ma ko waxee ci diw mu ngi mel wax naa ko ci Sëñ Touba. Cheikh Ahmadul Badawi nii yonent bi, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni mu ko jagleele bis boobu, bisam boobu ñuy fonk, waxtaane woon naa ko bis. Cheikh Ahmadul Badawi jagleel nañ ko moom it guddi juddoom googu. Guddi googu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani moo ko nettali, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dana fa ñëw ak saxaaba yi, xulafaawul arbaa yi, malaayika yi daañu teew, wala yi fi nekk fépp ci kaw dëndu suuf si ba ci ñi lafañ dañuy raam di ñëw ndax bañ koo wuute. Moom Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na benn yoon laa ko wuute woon am yeddeel. Xiyaas leen ko ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, ndax Cheikh Ahmadul Badawi ku doy waar la, limaal nañ ko ci arkaanul wilaayatul uzma. Gis ba fu ñu wax ne fard xutbul xaws la, gis ba ko. Waaye Sëñ Tuubaa wane na bu leer na xutbul xaws la. Xutbul xaws nag gannaaw lépp luy jóge ci sama borom jëm ci mbindeef ci loxoom lay jaar, ko suñu borom fonk la. Te suñu borom ci boppam moo fonk léppam. Ku suñu borom fonk léppam, war ngaa fonk léppam ndax nga bañ a alku, bañ a loru te nga jëriñu. Kon bis bu ñu ko tuddee, lu ñu séenu ci guddi Cheikh Ahmadul Badawi boobu nga xam ne rijaalullah yépp dañuy teew, ba ci ñuy raam sax mënuñoo dox di teew, ba wala yu mag yi teewul ñu di leen ko yedde, séenu naa ko ci bisu Sëñ Tuubaa bi radiyallahu taala anhu. Yaakaar naa ne kon nit ko am ngërëmal Yàlla ba mu wóor képp, bépp borom xol bu leer, boo amee ngërëmam am nga ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla lu jafe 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 la. Fonk waaju baax nag li lay wan ne amul moroom. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, bis bi ko suñu borom ne waaw yow xam nga ne li ñuy wax xabd ak bast wala alhaybatu wa lums ca ña gën a kawe sax dafay am ci nit Yàlla ñi, jamono yoo xam ne suñu borom Day waxtaan ak ñoom ca na mu yelle ca màggam ga, mel ne ku toog ak sa xarit, li tubaab bi wax au coin de l'âtre, toog ci bëtu taal bi, lu ñëw seen xel rek ngeen wax, ngir li ñuy wax familiarité, ngir miinante daal, ku ci nekk miinante sa morom, nga miin ko, toogaayam neex la, ngay wax sa balaxal madda. Moussa alayhi salaatu wasalaam, suñu borom ne ko: waaw, yow loo ma mës a defal ak li ma la defal lépp? Mu ne ko: li ma julli, li ma woor, li ma sëkkët. Mu ne ko: loolu lépp sa bopp nga ko defal, dama lay fay, man defaloo ma dara, loo ma defal? Lu mu tudd rek mu ne ko sa bopp nga ko. Mu ne ko: waaw, man kon lu ma la mën a defal? Mu ne ko: nga fekk waajoo xam ne gëm nga ne fonk naa ko wala bëgg naa ko, nga fonk li ma ko wala nga bëgg li ma ko, loola nga ma mën a defal. Kon màggal, képp koo xam ne Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa tax ngay def, sa pay Yàlla rek a ko xam. Maa li ngeen ma laaj nag, lu lay fayeek na muy tolloo yooyu, sama yoon nekku ci, xaw ma ko. Asalaamaaleykum. Waaw, baax na léegi de, léegi kii na de, doy na. Ñun ñaanante, ngeen jéggal ma. Waaw, benn de, benn.
Waaw, lii jigéen ñi ñoo koy laaj, ñu ne ay tukkikat lañ. Te lu gën a bari buñ voyagé ñaare duñ dal ci kër goo xam ne nii borom ab jullit la, ndax seen julli buñ fay julli dana wér wala mën nañ faa julli wala mënuñ faa julli?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: defal nañ ma pàkk suuf yépp mu di jullikaay. Lenn dong nga tax nga mën a bañ a julli fi béréb boo xam ne wóoruñ fa sobe, wala benn bu wóoree ne sobe la moom, julli fa araam na. Bu dee béréb bu faral a am ay sobe, ni ñu ko waxee risaala, da nga gis yoon wu ñuy jaar wala bàmmeel, tere nañ ko fa julli ay bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko bu wér. Ak fépp foo am bu fi ñuy wax yësuwaayu gëléem yi, gëléem yi dañu daan def bu ñu leen dañuy naan ñaari naan, naan bu njëkk bi ñu tuddee al allu, ñaareel bi ñu tuddee nëxal mooy bu njëkk bi, al allu mooy sungali, mooy ñaareel bi. Fa ñuy yës naanu ñaareel bi, dañ ne dañ fay ci ay sobe, tere nañu ko fa julli. Tere nañ daal ko julli ci bàmmeel, tere nañ ci foo xam ne sikki sàkk nañ ndax sobe ngi fi, mu nga xam ne ndax béréb bu ñuy faral def sobe la wala duñ ko fa faral di def, waaye mën na faa am, ragal nañ ko, wala bu dee bu dul bàmmeel du fa am sobe, wala si fi ñu sikki sàkk ndax am na sobe wala amul sobe, foofu lañ mënula jullee. Waaye feneen fu mu def, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci yi ñu ko may, pàkki suuf yépp defal nañ ko mu di jàkk, foo jullee baax na. Ci jàkk nag la ëpp tuyaaba ak ci mbooloo, waaye noonu kon boobu rek moom noonu. Kon asalaamaaleykum, ngeen jéggal nu, bëggoon nañ fee toog ba mu guddi, waaye nag mbir yi sama bopp bari na lool, ngeen jéggal nu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.